أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أياس مني الله عند جيولي.
Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Mbokk mu mel ni neuvième édition tey journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di marche pacifique bi nga xam ne ñoo ngi koy amale fépp ci àddina. Mbokk yi, fi ñu taxaw nii nag tey muy neuvième édition bi nga xamante ni tey ñoo ngi koy amalee ci ndigalu Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala yàggal ko fi lool. Mbokk itam di santaat bu baax Sëriñ Mamoun moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Tey nag fi ñu taxaw nii tey, képp koo xam ni tey fii mooy kër Cheikh Mouhamadou Mouxtada Mbacké Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Fii nag muy li nga xamante ni at gu jot fii la ñu doon tàmbale li nga xamante ni moo di marche pacifique bi nga xam ne muy journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jamono gi da ngeen daan nañ gis li nga xam ne moo di mbokku taalibe yi, xasida yi ñoo ngi jolli, ñëpp di waajal, soxna yi ñi fas yéene jàpp ci liggéey bi, liggéey gu ama am solo. Képp ku na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah ñëw tey màggal bés bu màgg bi di journée Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, ci kanam tuuti incha Allah daañu toog ak jëwriñ yi nga xam ne tey fekk si nañ leen fii nga xamante ni tey muy kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, di fàttaliku nag jamono xëy na tey li ko waral muy mbas mi di Covid 19 bi nga xam ne lëmbee na jamono ji nga xamante ni fépp ci àddina, rawatina ci réewu jullit yëpp. Ba tax na incha Allahu rabbi ci kanam ñu ngi nii tey ci mbaaru Cheikh Mamadou Fadal di fàttali tey journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Balaa ñu ci sore, mu mel ni jëwriñ sëñ Ousmane Sané ñu ngi fii, sëñ Abdou ak mboolem ñi nga xam ne dinaa leen jox kaddu ñu fas yéene yëkkati bés bu am solo bi. Kon nag di waxaat rek ni jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokku taalibe yi, ni ñu leen ko waxee woon rek, tey ñoo ngi fii tey fas yéene doxal li nga xam ne muy journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di marche pacifique bi nga xam ni ñoo ngi koy defal ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi, Serigne Touba Khadim Rasoul li mu waxoon rek, bàyyi leen ma dem liggéey, su ma ñëwee ñu jëriñu. Tey bañ koy xool ca liggéeyam ga ba mu koy tàmbalee ca Ndar, bureau gouverneur, tey nasaraan bi taxaw na carrément lam ko wax loo bëgg ko weddiloo kaddu suñu borom tabaraka wa taala di alquran ak yonent bi. Waaye tamit leen rek moo doon signature moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey signature bi xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, di kenn laat suñu borom tabaraka wa taala di ko fa dëggalaat. Ba tax na tey liggéeyam boobee gépp mu def tey, yaakaar naa ne tey muy ndamam lislaam. Ba tax na bés bi tey, marche bi tey bu excité, waxtu bi bu excité tey, yàppa yaakaar naa ne tey képp ku na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah war nga ko delloo njukkal ci bésam bile. Ba tax na Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mu def lu dul santaat, di santaat bu wér, di waxee rek jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Kooku mooy bàyyi Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké, bàyyi Cheikh Mahamadou Fadal, bàyyi Basak Baara, Sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ba tax na moom la ñuy tàmbalee tey, dañuy yëkkati rek kaddu gi di ko jox ki nga xam ne muy sëñ Ousmane, sëñ Abdou moom la ñuy njëkkee incha Allah. Jëwriñ sëñ Ousmane Sané tam moo ngi fi, loolu yëpp dinañ ci mën a yaatal, ñoom yaakaar naa duñ wét ci jotaay bi. Sëñ Abdou, balaa ñuy tàmbale rek ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamadou Lamine Mountakha, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare waa jàmm ji yëpp info. Kon ñu ñëwaat tey jii ci bisu 8 fan ci Shawal, mooy saa bu ñu wooree ko bis bi dellu si ci bisu journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba, di bis boo xam ne Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, Yàlla na ko Yàlla dooli ay leer, saa borom taas ñu ci barkeem, moom moo ko jàppe woon ni joxe ci ndigal ginnaaw bi nga xamee ne mbokk taalibe yi ñoo ko sàkku ci moom, muy bis boo xam ne bisu sant sëriñ bi la, waaye bisu wane ay njàngale sëriñ bi la. Kon ñu tàmbale foofu ci
Jërëjëf sëñ Abdou, yaakaar naa kaddu yi am na solo. Ginnaaw ñuy sore rek dañuy jox sëñ Ousmane moom it mu nuyoo. Sëñ Ousmane Sané, tabarkalla, ñoo ngi lay nuyu di la waxaatam asalaamualeykum.
Waaleykum Wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, di nuyu mbokk internet yi si àdduna beeg fépp. Waaw, di dolli santaat Yàlla bu baax, di ñaanalaat Sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool lool lool. Waaw, di santaat bu baax ci initiative bi ngeen am, maam daje bi ñu daje fii ci mbaaru Sëñ Mourtala bi ngir fàttaliku journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ndege ni si ñi fii daan na fees dell dell, waaye ak situation actuelle àdduna bi, waaw, teewul yéen ñen ne da ngeen ñëw def lu mënta ñàkk, ñu ñëwaat ci mbaar fàttaliku bés bi, donte ñu ngi koy màggal ci geneen anam, mooy fi waay ne. Waaye ñi rafet lu baax baax a baax kàddu yi, di siyaar mboolem ñi déglu rek ci jumtuwaay yi. Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ousmane, foofu laay des ak yow balaa may ñëwaat ak sëñ Abdou. Sëñ Ousmane, directement rek dañuy dugg ci sabab bi. Li waral, lan moo waral journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak xalaat bi fan la bawoo ba tax na tey ñu demoon ba tey mu nekk neuvième édition? Mu nekk nag li ñuy wax rek ni mbirum Sëriñ Touba moom tànku kanam rek la am, amul tànk ginnaaw. Bëggoon nañu xam sabab bi, fan la jógee, xalaat bi, initiative beeg yooyu yëpp fan la jógee.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou Lamine, ñuy rafetlu bu baax si laaj bi. Waaw, journée mondiale si Ahmadou Bamba, boo xoolee ñu ngi ko sabab gi daanaka génnul mbaar mi, ndax ñi ko sabab mooy mbooleem Baay Faal yi fi nekk ak murit yi, waa di taalibe. Dañ yàgg toog naan si Ahmadou Bamba dafa woote màggal, ak li mu wax ci màggal gi nañ ko santale suñu borom, ak lim ci wax anamu cantin gi, te muy 18 safar gi murit yëpp def, bi àdduna bi yëpp di àndandoo di ko def at bu jot, muy bésum mbégtey murit yi. Waaye léegi murit yi tamit ñu ngi daara, ñu ngi ci fédération yi, maam ñu ngi góorgóorlu bu baax, ñu ngi tënku ci ndigal yi. Waaye amoon initiative dajale àdduna bi nag, ne kaay leen ngeen santal ñu suñu jàmbaar yi, borom njëriñ lu ànd tax lor bi. Ñu ne ah, boobaa de dañ koy def journée mondiale bu Cheikh Ahmadou Bamba. Gannaaw buñ ci waxtaanee daayira yu bëri, ñu àndandoo ci benn concept, benn xalaat, benn tëralin, benn doxalin. Ah, ci njiitalu sëñ Modou Mamoun Mbacke moom sëñ Fallou, soxna Assa Baara, Yàlla suñu borom dolli leeram, sëñ Cheikh Baara Matiley. Waaw, ñooñu it bu ñu saytoo liggéey bi, sëñ Mamoun nañu yoon bi daa am kilifa, dañ fexe àgg fa, ndax lii day liggéey boo xamante ne ni maam day baax mu jiitu si àgg si kilifa gi. Waaw, gannaaw noonu nag Cheikh Sidi Muxtaar, Yàlla suñu borom dolli leeram, moom it ñi wax ko bés bi, wax ko lépp nu mu demee. Gannaaw gi sax moom moo jàpp buñ koree ba bis bi dellu si, mooy huitième jour de la Korité, 8 Shawal. Waaw, ñi tàmbale ko ren, ñi ne si neuvième édition bi. Anamu màggalin gi it muy anam goo xamante ne bu jàppandi la, ndax day bés boo xamante ne bu jotee yow na nga yëg ni tey la journée mondiale bu si Ahmadou Bamba. Maam sa biir xol sax boo nee jërëjëf Serigne Touba da ngay am yool bi. Waaw, jëndal kaasu café sax jox ko sa mbokk taalibe ngir jëmmi bés bi, baaloonte ak boo ko defee ngir jëmmi bés bi, jàng Alxuraan même donte bayit la, xasida donte bayit la, ngir fàttali ko suñu jàmbaar ji, da ngay am yoolu bés bi. Mu doon ay anam yoo xam ne chauffeur bi daw sax si tali bi sax xam ne bés bi tey la. Maam mu ne jërëjëf borom Touba rek. Waaw, day am yoolu bés bi it. Malade bi tëdd si lalam, nee nañ bu ko munta wax si làmmiñam sax si xolam, ndax maa ngi dégg si waxtaan sëñ Mamoun Mbacke, Yàlla na fi yàgg lool te wér, Yàlla na ñu yàgg jiite balay sa muy wax naan si Abdou Khadre mi ngi wax naan jërëjëfe borom Touba mot na jaamu Yàlla, doy na jaamu Yàlla. Waaw, ba tax na ñu bëri sax dañ koy waxee journée mondiale jërëjëfe borom Touba yi. Waaw, ndax journée mondiale si Ahmadou Bamba mooy journée mondiale jërëjëfe borom Touba, ndax loolu lañ fay wax. Waaw, loolu lañ fay wax. Léegi maam loolu daal moo doonoon sabab bi ñu nekk ci mu waaw ànd ko mbooleem daayira yi fii, mu am ay cellule tamit yu bëri, ndax du Dakar rek lay xewee.
Ndax ci biir Dakar dina am Gorée. Gorée moom dañ koy ànd ak ñoom di ko célébrer. Waaw, am na ay Gorom ak Touba ak fu nekk, yaatu na daal, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, yaatu na lool te waaw, te yaatu na daal, yaatu na, waaw, yaatu na lool, waaw.
Tabarkalla, jërëjëf sëñ Ousmane, dinaa dellu si waat ak yow léegi. Xanaa rek ma jox sëñ Abdou. Sëñ Abdou, fi ma jëm rek muy tey ni ñu ko waxee, ku xool fi tey xol yëpp, xel yëpp delluwaat tey ci journée Cheikh Ahmadou Bamba na mu doon mel fii. Mbaar mi daana fees, xaside yi tabarkalla, di waajal cortège bi, di waajal dëgmal marche bi. Jamono ji tey mu nekk ñu tombé ci li nga xam ne moo di mbas mi, muy Covid 19 bi nga xam ne lëmb na jamono. Tey anam bi, ban matuwaay tey lañ ko fas yéene? Naam ñoo ngi koy màggal, waaye ci ban matuwaay fii ñu toog nii lañ ko tàmbalee màggal, nga xam ne tey bés bi naam xëy na activité mënta ñàkk?
Jërëjëf sëñ Mountakha, ñoo ngi siyaarewaat di ñaanal mu yàgg lool te wér, sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Moom buñ ko tuddee, tudd nañ lislaam gi yëpp, képp ku am cër ci lislaam tudd nañ ko. Ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar Mbacké Balla, yàlla na yàgg lool te wér. Di siyaare sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Moom it buñ ko tuddee rek, képp kuy taal bi ci yoon wi, képp kuy sàkku ngërëm, tuddaal nañ ko. Bu ko defee Mountakha, li nga wax daa am solo, ndax mbiru Serigne Touba kenn du ko yëkkati ba mu toll fenn fi nga xëy bàyyi, ndax lii nga xam ne moo xew te Serigne Mountakha Mbacké jàngal ñu ci lu am solo, muy ab julit, képp koo xam ne ragal na Yàlla, képp koo xam ne liimaan mu ngi ci yow, ngëm mu ngi ci yow, saa borom lépp lu mu dogal jamono nu mu ko tëralee rek mooy gën ci yow, ndax moom mooy ki nga xam ne moo yor ay ndogalam. Ba tax lu mu dogal ci jaam ji daa bokk ci ay condition wu ni nga koy waxee imaan bokk na ci mooy nangu dogal. Dogal saa bu dikkee nag, moo xam bu neex la wala bu naqari, ndax noonu lañ koy jàngale ci téere yi, da nga ko war a nangu. Ginnaaw bi nga ko nangoo it, nga dunde ak moom. Ci wàllu woowu nag la ñu tëralee programme bii, ndax ku ne xam na ne jamono jii ñu toll nii, nga xam ne 11h weesu na, bu ñu demaan ba 11h jot teg tuuti ay minutes, ci la nit ñi di tàmbali jug def ay sàppe, ñii def ay sàppe di yëkkati xaside yi, ñii def ay sàppe di sikar, ñii def ay sàppe di sàbbal jërëjëf Sëñ Touba, xiin yi ne ci ginnaaw di yëngal. Kon day mel ni ambiance boobu jamono ji tembe ñu ne loolu moo fi daan xew, waaye nii mu demee it moo gën ci ñun, ndax tax na atum ren jokkoo bi gën naa yaatu. Mooy dañ koy def tamit ak situation Covid 19 bi. Ñu ngi ñaan sama borom moom mi nga xam ne moo ak ndogalam la, waaye it corona ni sëriñ bi waxee ne jaamu Yàlla la rek, mission la bu muy doxal, waaye ñu ngi ñaan sama borom defal ñu ci barke bis bii muy bisu jërëjëf Sëriñ Touba, sama borom jëlee ko fi ci nu gën a jàpp ni ci ñun, te mu doon lu gën ci ñun, te sama borom defal ñu ak njéggalu bàkkaar, defal ñu ñu set wecc ci bàkkaar, defal ñu tamit mucc ak xéewal, ngërëmu sama borom bi ñuy sàkku yàlla nañ ko am, te lépp rek mën naa nekk ci barke bis bi. Kon loolu lañ ciy ñaan. Kon anamu ren bi ñu ngi wax ne dafa gën a yaatu, ndax ñu ngi koy ànd ak télé yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum internet bi, lu mel ni YouTube wala Facebook wala ci yaatal gi mooy xaral yu bees yi. Ndax bu ñu demee ba ne journée mondiale, mu mel ni ba ñu ci jamono jii ñu ne ñu ngi lëkkaloo ak ay bërëb ak i jataay ak i mbooloo ak i fédération ci fu nekk ci àdduna bi, ci ay plateforme yoo xam ne yu yaatoo yaatu la. Ci noonu la ñuy fas yéene defee bis bi ren, waaye ren amaat na tem, ndax saa su ne dinañ jukki lenn ci njàngalim sëriñ bi, yaatal ko àdduna bi yëpp mën kaa xam, ndax faaw ñëpp xam ne sëriñ bi day ngëneel, faaw ñëpp xam ne sëriñ bi day njëriñ ci àdduna bi, moom njëriñ ci àdduna bi la. Moo tax saa su ne dañuy jukki lenn ci njàngalem, def ko ci ay tënk yu wuute, ci ay làkk yu wuute, ci olof, def ko ci français, def ko ci anglais, def ko ci espagnol ak ci arabe. Bu ko defee kenn ku ci ne foo mën a teew, foo mën a ne, yow boo taaree sa connexion, yaakaar naa ñëpp ñu ngi ci, di nga mën a barkeelu, di nga mën a barkeelu ci bis bi. Kon anam googu lañ ko fas yéene defaatee. Bu ko defee ci kanam ñu dikkaat ci programme bi proprement dit.
Tabarkalla, jërëjëf sëñ Abdou, yaakaar naa loolu am na solo. Damay delluwaat ak si jëwrin sëñ Ousmane Sané. Sëñ Ousmane, fi ñu jëm directement rek, ni ma ko waxee tey, xëy na tey Situation l'oblige, ni ñu ko mën a waxee mu ci wàllu Covid 19 bi di mbas mi. Tey leeral na ko, xëy na nee na fépp ci àddina bi ñoo ngi koy màggal, waaye ci beneen anam. Tey ci anam bi nga xam ne ñoo ngi koy màggalee tey, ni ma ko waxee, naam mbirum Serigne Touba ba léegi rek ay jéego jéego yi ci kanam rek. Fi ma jëm muy li ma fa bëgg a wax muy doomu aadama yi, képp ku leen woo bu ñu ñëwee faw nga yëkkati am loo teg seen loxo, muy wàllu thème bi nga xamante ni tey ki nga xam ni jàmbaar gi tey di Serigne Modou Mamoun moom Cheikh Modou Fadal fas yéene na ko ci kanam, fas yéene ci journée tey bi, fas yéene ko waxtaan ak mbokku taalibe bi ak addina bi. Tey thème bi lan la, ban thème lañ jël comme ren tey?
Waa jërëjëf jëwriñ, alhamdulilah, ñoo ngi rafetluwaat bu baax a baax laaj bi, kaddu yi. Waaw, ren thème journée mondiale si Ahmadou Bamba, si ndigalu sëñ Modou Mamoun Mbacke Fallilou, ñooy waxtaanee l'islam ak santé. Waaw, ñuy waxtaanee l'islam ak santé. Waaw, comme ni ko sëñ Abdou waxee sànq, def nañ ko si ay différentes langues la, si làkk yu bëri yu wute. Def nañ ko si olof ak suñu comité scientifique bi koy jiite Modou Lamine Sow Al Azhar, sëñ Xaadim moom sëñ Laat moom sëñ Mourtala, ñoom ñiy sekk comité scientifique bi. Gannaaw bu ñu traité thème bi ba noppi, ñi def ko si différentes langues, comme ni ko Abdou waxee sànq, anglais, français, olof, espagnol. Waaw, yooyu yëpp ay làkk la yoo xamante ne dafay maam développé nañ ko kii bi, maam am na sax allemand, en allemand. Waaw, yëpp bokk na si ki yoo xam développé nañ ko thème bi, te mooy l'islam ak santé. Waaw, xam nga incha allahu, xam naa ci programme bi ku koy suivre Bichri TV, maam dina teewee maam thème yeeg yooyu ak waxtaanu sëñ Mamoun bi si ay développement yu mu ko daan defee, comme ni mu ko daan defee fii maam si mbaar mi. Waaw, xëy na ren nag dañ ko def si anam boo xamante ne dafa virtuel, bu ko defee ñëpp a koy màggalandoo fañ ne. Waaw, ñëpp a koy màggalandoo fañ ne, moo xam da ngay connecté wu mbaa nga bañ a connecté wu, waaye ñëpp dinañ ko màggalandoo. Li ci ëpp dinañ connecté wu incha allah di ko suivre en direct.
Alhamdulilah.
Waaw, ren daal xam naa ni noonu lañ ko fas yéenee incha allah.
Am na solo.
Waaw kay, waaw, jërëjëf.
Tabarkàlla, jërëjëf jëwriñ sëñ Ousmane. Fi may daanele ak sëñ Abdou. Sëñ Abdou, tey mën nañu ne tey thème bi, journée bi ren dafa tombeeg li nga xam ne moo di week-end, muy dimanche. Te at bu jot da nga doon gis ni xëy na jour ouvrable la doon tombel, waaye du tee dañ ciy gis popularité boo xam ne tabarkàlla. Waaye ren ni ko suñu borom dogalee, ren mu tombeeg li nga xamante ni moo di dimanche, di week-end, ah ñëpp tey nga xam ni mbooloo mi kon ren mënoon nañu wax ni tey naroon na doy waar lool, kéemtaan. Waaye nag li ko waral muy mbas mi, noo leen jàngate woon? Ndax yàgg ngeen yor initiative boo xam ne waroon ngeen a changé li nga xam ne ñu ngi doon wax, ñu ci bari mbokku taalibe bi daan wax ni est-ce que daawuñu ko def week-end, moo xam samedi wala mu nekk dimanche. Waaye dañoo jàppoon la nga xamante ni at bu jot, maanaam korité bu ñu bës bu ñu korité bu delsee, waaw, mën naa nekk lundi, mën naa nekk mardi, mercredi, ba ça dépend ci jour ouvrable yi. Tey mu tombé li nga xam ne dimanche, tey marche bi nekkaat ci beneen anam, cause bi li ko waral muy mbas mi. Tey boobu man njàngat ngeen ci am?
Jërëjëf sëñ Lamine. Mbir mi day loo xam ne ndigal lañ ci amoon mu tukkee ci sëñ Sidi Muxtaar. Ginnaaw bi ñu amee xalaat bi ba wax ko, ndax àdduna soxla na bis boo xam ne dañ ko jagleel Serigne Touba. Àdduna moom bis yëpp sax la jagleel Serigne bi, waaye lenn lu nekk day am symbole rek. Kon lii day mel ni symbolisme la rek. Waaye bi ñu amee xalaat bi ba wax ko sëñ Sidi Muxtaar, daf ñoo laajoon ndax dangeen a tànn bis ba noppi. Ñun ñoo xam ne ci taalibe bi, ñun de xalaat bi daal lañu amoon, waaye bis bi sax dañ koy bàyyi ak yow ndax yaa ñu gën a xam. Moom moo jàppoon ne bu ñu waree ba bis bi dellu si. Waaye ñoo xam ne bis bii nga xam ne mooy 8 fan ci weeru Shawwal, nii mu doonee bis jërëjëf Sëriñ Touba. Ginnaaw bi ñu amee, bi ñu xamee loolu mooy 8 fan ci weeru Shawwal, gis nañ ci gëstu ne sëriñ bi, sëñ bu mag bi, xasidaam gu mag googu nga xam ne mooy Minanul Baaxil Xadim, ci bis boobu la ko bind, mooy 8 fan ci Shawwal. Te xasida boobu bu fekkoon ne mën nañ kaa wax ñu ne day mel ñu ne xasida jërëjëfe la, ndax foofu sëriñ bi mu ngi ciy wax ay kéemaan yu baree bari, ay tawféex yoo xam ne saa borom defal na ko yu yéeme yéeme yi nga xam ne mën nañ ne képp koo xam ne mu ngi Wax sëriñ bi ci ay anam yoo xam ne boo ko waxee sax nit ñi dinañ jaaxle ci loolu, ci maye koo xam ne mayu sama borom la. Moom mu koy leeral ci téere boobu nga xam ne téere cant suñu borom la. Bañ na ko ba ci tàmbali téere bi mu ngi naan lii may bëgg a wax ci téere bi, ku ko am sikki sàkk sax sama borom jàppeetu la ab jullit, mel nga ni yéefar. Di ci wax ay mbégte yu am solo, mooy barra, mooy xasda boobu tàmbalee barra ani, mooy xasda Minanul Baaxil Xadim. Bu ko defee kon day mel ni lenn lu sëriñ bi jàpp rek dafa gën, donte ne ñenn ñi ñu ngi jàpp ne war nañoo jël lu mel ni weekend, waaye bu ñu seetloo jamono yi weesu daa mel ni murit moom, ab jullit maanaam benn bis du ko gàllankoor. Lépp loo xam ne ndax màggal Touba 18 safar lañ ko jàpp, te 18 safar mën naa tombeek lundi, mën naa tombeek weekend, nii rek la demee. Kon li ci am solo mooy góorgóorlu gi ak pas-pas bi, te it solo gi dëgg sax du caagin ne mooy teew ci jër bërëb bi ñu koy defee, waaye xam nga ñu ngi ciy wax naan kenn ku ci ne foo mën a ne, même bu la fekkul ci bërëb yi ñuy màggalee, yow moo xam sa bërëb liggéeykaay nga ne, moo xam sa bu dee jigéen nga ne sa biir waañ, wala nga ne sa liggéey, wala nga ne sax sa kawlal te mënoo àgg foofu. Maanaam am na ñu tawat nekk ci bërëbu pajukaay yi, am na ñoo xam ne téye nañ leen. Ñenn ñu ci ne rek saa bu waxtu yu jotee, saa bu bis bi jotee, nga xam ne tey la journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba, noo mën a santee Serigne Touba ak noo mën a gën a yaatalee ay xéewal, jàng alxuraan, jàng xasaay te sikkar, yéene lépp àddi sëriñ bi. Bu ko defee loo mën a jàngale ci kàddu sëriñ bi rek nga jàngale ko, ndax loolu mooy anamu bis bi. Waaw, kon daal day mel ni tënkuwuñu benn yoon ci week-end wala ci lenn, waaye xëy na nag ñu bëri bu week-end jotee ci lañuy ëpp jot. Waaw, loolu rek.
Macha Allah. Jërë ngeen jëf mbokku jullit yi, jërë ngeen jëf mbokku taalibe yi, di santaat bu baax a baax jëwriñ sëñ Ousmane Sané ak sëñ Abdou, ñoo ngi koy santaat bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ak li nga xam ne seq nañ ko leen ci wàllu jotaay bi nga xamante ni tey di fàttalikuwaat neuvième édition journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di marche pacifique bi nga xam ni fii lañ ko doon tàmbalee di rond point fii nga xam ne muy kër Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké moom Cheikh Ahmadou Bamba, ba fi nga xam ne mooy mbaaru Cheikh Mouhamadou Fadal ca Padoua. Mu mel ni rek sëñ Modou Ablaye, ñoo ngi lay santaat bu baax a baax. Balaa ñuy tëj sax jotaay bi, yow du ñàkk rek waxtu bi daawoon bu daawoon jot waxtu bi daa nga fi sànni ay kaddu yoo xam ne di ko jëmale ci mbokku taalibe yi yoroon micro central.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu mbokk taalibe bi yëpp, di la sant bu baax ci liggéey bu rafet bi ngay def. Waaye mu mel ni ne ren ni nga xam ne moom lañ liggéey bi demee, muy mbas mi nga xamante ni Yàlla def na dajaloo la ñuy bañ, moo waral ñu defee ko ci anam bi. Mun nañu wax ne nii la gën a tawféexe, ndaxte lañ daan def bàyyiwuñ ci lenn, ci njàngum alxuraan, njàngum xasida ak bépp jaamu Yàlla def ko addiya Sëñ Tuubaa. Moom lañ koy defee ci àdduna bi yëpp fu mu toll nii. Waaw, dañuy wax ne ren lañ gën a am sax maanaam motivation, ren lañ gën a am ñenn ñi nga xam ne jotuñu ci yoon, ndax ren lañ ci gën a mën a jot, ndax ñi nga xam noonu la demee. Dañuy gën a santaat ki nga xamante ni mooy borom bés bi di Serigne Touba. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Jërë ngeen jëf mbokku taalibe yi, foofu la ñuy tëjee rek mbokki, di santaat bu baax a baax sama sëriñ, di ko santaat xalif général des mourides Sëriñ Mountakha, xalif général des mourides, di ko santaat, di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak tey rek na jaaxa, defal ko sax daareen ci barke Sëriñ Touba Xadim Rasul, ba naa li mu am rek yéene liggéeyal maamam di Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul mu eggale ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp tam, di ziaraat bu baax a baax xalif général des Baye Fall Sëriñ Cheikh Jëmb Fall góor Yàlla. Gis nañ taalibe yi bu daawoon yegg ci fii, mbokku Baye Fall yi, mbokku taalibe yi, da ngeen gis ñu liggéey taxawaay fi taxawaay bu am solo. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen jamono, ci beneen édition, incha Allah, 10e édition incha Allah, mu fas yéene neex lool te day gën di neex rek ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee. Ci wàllu caméra bi, éclairage bi, di ci santaat bu baax Seydina Omar, ci wàllu présentation Mouhamadou Lamine Mountakha, wàllu réalisation bi Commando Fen Diouf. Di leen jox dig daje ba beneen jëmmi jamono. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmm nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi dool ñu defal jàmm. Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
أياس مني الله عند جيولي.